Waaw, loolu mooy final bi diggante Babacar Tine ak Modou Pouye, ñu koy woowee Mbalka Maak wala Libi Thior numéro 2. Kooku mooy Diène Diènu Safando bu jëm Gandun. Waaw, ñoo ngi ca préparation ba final. Arbitre mu ngi leen di woo ñu waaj a commencé final bi. Waaw, booy tul nag final bi dina gaaw. Babacar Tine, Liwi Thior numéro 2. Waaw, kooku mooy Paul Binta, champion bu mag bi, ndaanaan bi. Façon takkusaan bu ne bëre na ko. Waaw, ancien gloire Paul Binta, ñoo ngi lay nuyu au passage. Di nuyu waay waa Diop Ndofène, ñoo ngi lay nuyu ku nekk turam ak santam. Sama jigéen bi Maam Jaara, maa ngi lay nuyu. Waa arbitre baa ngi waxtaan. Boo xoolee arbitre central bi Waly la, kooku mooy Waly. Boo xoolee Babacar Tine moo yor ngemb lu weex ji, Modou Pouye Liwi Thior numéro 2 moo yor ngemb lu ñuul ji. Comme ni ma leen ko waxee rek, bu moytul final bi final bu gaaw lay doon, ndaxte ku xam Modou Pouye ay combat moom dañuy gaaw. Sànq rek la daan seen kumpa combat boo xamante ne motul une minute. Ñu xool nag final bi nu muy demee, waaye kenn du Babacar Tine mi daan Doudou Sané sànq. Ñaari mbër yi jàppante nañ ci ay loxo. Modou Pouye jàpp na tànk, Liwi Thior jàpp na tànk. Babacar rëcc na, Babacar rëcc na, Babacar rëcc na. Arbitre sifflé, arbitre sifflé waat na combat bi, mais arbitre joxewul avertissement. Waa Sika Mbaye toog leen, ñii seetaan mun a gis combat bi. Ñaari mbër yi tegalante nañ ay bopp. Jàppante ay loxo, mais ba tey dara amagul. Waa c'est normal arbitre waxtaan ak mbër yi comme ça jël mun a am. Ablaye tee na mu res. Ablaye dugal na naax, mais Liwi Thior mu ngi koy effacé. Ndeysaan final bi mu ngi metti ndaxte booba ba léegi jël amagul. Faya Mbodj moo féete woon ci woy ya, ndeysaan moom tamit kenn du moom Faya Mbodj.
Moo ngi xewe Dakar, Adrien Senghor, 22 mai 2022. Waaw, Liu Thior daan na ko, Liu Thior daan na ko.